Ku ci am loolu, day daw.
Da ngay daw.
Da ngay daw. Ndax làmb boo déggee ñuy daan di werante, dañoo nekkul ay champion. Champion bu sampee oomam sax dañu ne
Si ñaar ñu bëree match nul quatre fois.
Waaw.
Waaw.
Kon moo tax Yékini ba ma daanee dama ne ko kii dina lekk alalu làmb.
Te jamono jooju yow yaa nekkoon mbër bu mag bi.
Te boobu non, boobu nekkuma woon mbër mi mag mi sax. Booba ndax ñoom Aliou Diouf ak ñoom Lang Sané ak Ndapha, ñoom ñoo nekkoon mbër yu mag yi.
Ñoo nekkoon mbër yu mag yi.
Waaye nag Yékini, ñun ñoo ko mag ay fan nag.
Ay fan.
Man maa ko mag ay fan. Waaye nag def ñoo fekk ci làmb ji. Xam nga mbër bu mbër amul maas. Bu ngeen fekkantee rek benn génération ngeen di def, waaye ñun ñoo ko mag ay fan.
Dabante la rek.
Waaw. Ñun ñoo ko mag ay
Nga jóge foofu nag dugg si arène bi, sa yan combat yu ngay fàttaliku nga xam ne bëri nga ay combat yu métti si arène bi?
Sama Sama combat yi ma bëri ci arène, sama combat, benn combat Yombul.
Combat yoo xamante ne da ngay naan Yombul. Man kay dégg naa loolu, waaw.
Sama combat ak Balla Gaye Sama combat ak Baboy, dañoo bëri bay matante.
Baboy mel na.
Baboy dañoo bëri bay matante.
Ku ne di mata moromam.
Baboy dem, Baboy day dem, dafa dem ba xam ne bëggatul gis dara ci làmb ji.
Ndeysaan.
Mu matt ma fii, man it ma matt ko. Arbitre wax, ma ne ko sa yoon nekku ci, siflel. Waaw.
Baboy la mbaroo di.
Waaw, te booba Baboy du arrière, du ma arrière. Dañuy dóorante. Baboy dama ko dóor ba muy tërëf. Waaye nag wenkeer la.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la itam te ñeme na. Te itam combat bi ñu bokk suñu bi combat bi ñëwee dañ ko tere woon. Mu ne man bu ma ñemewul Ibou Diop, damay bàyyi làmb.
Damay bàyyi la. Kon yàgg naa ñeme.
Waaw, kon xam nga ne loolu ñeme boo xam ne ci deret bala. Xam nga làmbu
Ñaax na ñeme ak ñeme
làmbu ñu ñaax la ne ñeme nga. Ba nga ñeme, loolu du ñeme.
Di ñeme.
Ñeme mu ngi ci deret. Gis nga boo ñemee dëgg, sa deret day nàcc. Ndax loo ñëw rek da nga ne yow yaa ko war a moom.
Yaa ko war a moom.
Noonu la Baboy meloon.
Ngeen bëri combat bu métti.
Ñu bëre combat bu métti ba combat bi ay seconde rek moo ci waroon a des mu jeex. Ma forcé ko. Bi ma ko forcé nag, ñu génn ci gannaaw saaku yi, après ñu ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee mu jël ma, ñu daanu ci gannaaw saaku yi, ñu jox ko victoire.
Nga jox ko victoire.
Waaw, ndax booba lamb ji dafa jeex. Lamb ji jeex na tak tak, amateur yi dañoo kontaan.
Dafa jeex. Ndeysaan.
Waaw.
Nga jóge foofu amaat benn ban combat bu métti?
Ma jóge foofu, ñu joxat ma yeneen combat. Sama combat ak Liiru Jaar bi nekkoon Fass. Ma daan ko.
Yaamu mus ngeen bëri yaamu?
Yaa mu bëre nañ six fois. Mu daan ma ñaari yoon. Ñaari yoon la ma daan, waaw.
Moom yaamu Bëri ngeen six fois.
Six fois mu daan ma ñaari yoon. Ma daan ko benn yoon. Jëlaat ci moom drapeau. Drapeau chef de l'état. Drapeau chef de l'état, man maa ko éliminé woon.
Yaa ko éliminé woon.
Maa ko éliminé woon demi finale.
Ndeysaan. Kon drapeau chef de mos nga ko jël?
Jël naa drapeau chef de l'état. Drapeau yëpp jël naa.
Mos nga jël Ndefleng?
Drapeau Ndefleng rek laa jëlul.
Ndefleng rek nga jëlul.
Moom rek laa jëlul. Waaye jël naa drapeau foire. Jël drapeau maire de Dakar ñaari yoon. Jël drapeau chef de l'état.
Drapeau chef de foo ko jëlee woon, Dakar?
Dakar bii laa ko jële woon. Ñoom ñoo ma sélectionné woon.
Macha Allah.
Ndax Kaolack laa waroon a bokk, waaye Kaolack dañoo yéexoon ba ñu jël, waaye bi ma ñëwee dañoo xuloo. Léegi nag bi ñuy xuloo, après nag ñu ne leen ñun ñoo ko moom, waa Kaolack lañ. Léegi nag ci lañ ma jëlee woon.
Dëgg la.
Pour Kaolack, man ak Rastaman, man ak Bunaama.
Bu naa ma rasta bu sum.
Waaw, ñun ñoo bokkoon Kaolack.
Dëgg la.
Ma jël ko.
Nga jël ko.
Ma jël ko ci Moustapha, ci Mbay Samb. Xamoon nga Mbay Samb?
Bay Samb xaw ma ko.
Mbay Samb bu Waalo la nekkoon.
Maal waalo waalo.
Waaw.
Dëgg la.
Maa daanoon Moustapha Thiam demi final, Mbaye Gueye di jooy.
Mbaye Gueye men.
Waaw.
Mbaye Gueye mosoo leen laale?
Hii déedéet, Mbaye Gueye mosuñu laal, wax dëgg Yàlla mosuñu laal. Man ak ñun ak ñoom Tafa Gueye ñoo nekk ay.
Tafa Gueye mos ngeen bëre?
Non, mosuñu bëre.
Mosoo leen bëre.
Mosuñu bëre, waaye nag sama xarit la woon.
Sa xarit la woon.
Te def maa supporté woon itam. Waaye waa Fass yëpp bëre na ak ñoom.
Boy Kaïré. Boy Kaïré mos ngeen bëre?
Boy Kaïré bëre nañ ñaari yoon. Ma daan ko, mu daan ma.
Nga daan ko, mu daan la.
Waaw. Waaw.
Lac de Guiers 1 mos ngeen bëre?
Lac de Guiers mosuñu bëre. Lac de Guiers, wax dëgg Yàlla mosuñu bëre.
Mosoo leen bëre.
Waaw. Ousmane Diop laa fa bëreel.
Ousmane Diop.
Ousmane Diop. Ousmane Diop laa fa bëreel. Ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw.
Ndeysaan. Sa combat ak Dame Suker?
Sama combat ak Dame Suger, combat boobu dafa nekk combat boo xam ne dafa daanoon Kii la daanoon. Am na ku mu daanoon. Bi mu daanee Tafa Gueye.
Waaw.
Xam nga am Tafa Gueye da doon def anniversaire.
Waaw.
Mu daan ko ci anniversaire boobu. Léegi nag Manga dox suñu combat man ak Dame Souguer. Mu ne ma yow ñeme nga Dame Souguer? Ma ne ko bu ma ñemul Dame Souguer damay bàyyi làmb. Mu ne ma ah, Dame Souguer neexul affaire. Ma ne ko billaay danaa ko daan. Mu ne ma yaa ko, ma ne ko billaay danaa ko daan. Émission laa nekk. Ma ne maa ngi ci émission, li may wax nii day nekk loo xam ne lu leer la. Ndax ëllëg buñ ko waxee nga mën a wax ne nangam ak nangam.
Bilaay dëgg la.
Waaye ne ci émission di wax yoo xam ne ay ratatati ratatati, loolu duma ko def.
Dëgg la.
Ndax dama seet, dama am chiffre làmb. Fekk dama am chiffre làmb nag. Li ma def ci làmb rek lay wax. Lu ma deful ci làmb it lu ma ko wax. Li ma def itam dinaa la ne lii def nañ ma ko ci làmb.
Lii def nañ ma ko ci làmb.
Waaw.
Ñaata combat nga bëri si li nga jàpp?
Fii bëri naa fi 15 combat. 15 combat kii, 15 combat bëri naa ko fii. Yu arène 15 combat.
15 combat.
Waxuma 15 combat waa ci bëre ci bëre arène nii rek da waxuma ay grand combat de.
15 combat
Agaguma grand combat de.
15 combat yi bokkul ak grand combat yi.
Déedéet. Deuxième combat la, super combat.
Super combat.
15.
15.
Waaw.
Nga pare nga dugg fa door a dugg nag si grand combat yi.
Waaw, ma ci laa dugg nag, ma dugg ci grand combat. Bi may dugg ci grand combat, Puy doo lañ ma njëkk a jox.
Puis deux.
Puy doo bi nekkoon Mermoz.
Mermoz.
Xamoon nga Puy bi nekkoon Mermoz. Bi nag fi ñoom Kamal.
Waaw.
Moo doon ànd ak ñoom Mor.
Njamala.
Waaw. Ak booba kayre bu mag moo nekkoon foofu. Am na booy kayre. Am na moo amoon na kayre bu mag.
Dëgg la.
Kooku moo dàqoon a bëre ci Mermoz nag.
Ci Mermoz.
Ak Serigne Ndiaye.
Ak Serigne Ndiaye.
Ak Mor Fadam. Waaw.
Serigne Ndiaye nga jaay léegi.
Waaw, moom moo.
Mooy
Jamono jooju. Da papa vite fait, jamono jooju waajtaay mbër naka la daan demee par rapport ak li nga gis léegi nii? Boobu dafa mel ni da ngeen daan dem àll ba ñu samp leen, waajal leen, seen i butéel bëriwul woon, seen i takkaay bëriwul woon par rapport ak xale yi léegi nga xam ne dañuy ñëw takku ba fees, andi butéel yu dul jeex, prip ñu dóor la daan la.
Loolu kay kii sax mën na la ci wax ay wax. Ndax ci dafa nekk loo xam ne làmbu nekkul ay galaaj yi ñëw ci géew mooy daan mbër mi. Li lay daan du ñëw ci géew.
Du ñëw ci géew.
Du ñëw ci géew.
Yow dañ la daan gemb ba nga xam ne man mii ngemb nañ ma.
Dañ ma doon gemb ba nga xam ne du ma mën a tuur ndox sax. Gemb ba nga xam ne du ma mën a tuur ndox. Xam nga maanaam bu njëkk ñun fi ñu jaar. Am na ñoo xam ne jaaruñu fa, ndax ñun bi ñuy dugg néeg ay du hôpital la ñu Jong ay kii ñoo ñu doon kii jongal xarfal.
Du hôpital.
Te ñooñu dañ la doon téye ba nga xam ne buñ la doon rendi sax doo jóg.
Doo jóg.
Moo tax làmbu dañoo am ñoo xam ne dañoo dugg ci làmb te waruñu dugg ci làmb, ndax sëriñ si bari ci yëpp warul dugg ci làmb.
Sëriñ yi.
Sëriñ yu bari yëpp warul dugg te man dama ko contre. Modou Lo firnde na ko. Andiwul gàllaaj, combat mi yi ñëw yëpp amul, andiwul gàllaaj. Lan la ci def? Da ci gagné.
Da si gañe.
Ndax won na leen ne sëriñ si dañ ñuy nax. Te de ba léegi dañ ñu ci bénéfice, ndax da ngay Yékini amoon na benn sëriñ bu tudd Abdul.
Abdul.
Da ko jox 1 million. Mu ne ko duma laal combat, duma laal 1 million. Yékini nanguwaat xaalis ba. Ne ko sama papa jël lekkul 1 million, yow ngay lekk 1 million ngay gedd.
Di ko xeeb.
Mu nekkoon Abdul. Abdul bi nekkoon Njol.
Njol, waaw, Abdou Njol, damay dégg turam.
Waaw, dégg nga turam.
Dégg naa turam.
Xam nga yëg sëriñu Yékini la woon.
Dégg naa loolu.
Combat mag Balla Gaye, mu ngembu Balla Gaye. Ne ko su soobee Yàlla dangay daan Yékini. Mooy combat boobu ko Yékini, Balla Gaye waroon Yékini ba génn féete ko ci gannaaw.
Mooy Baboy, waaw.
Ba féete ko ci gannaaw, Yékini toog ci kawam. Mu ne ko te booba amul lu Abdou, amul lu ko Balla Gaye defalul. Da ko jëloon ci Yékini. Ndax Yékini 1 million boobu mu ko joxoon mu nangu ko, looloo ko metti woon, mu ne kaay ma def nga daan ko, ndax xam naa li koy daan.
Xam naa li koy daan.
Moo tax làmb dafa nekk loo xam ne seytaane la.
Seytaane la.
Seytaane la.
Mës nga bëre ak Tombé Sène?
Tombe ñoo bokkoon écrit.
Yéen a bokkoon écrit.
Ñoo bokkoon écrit, waaye mos nañu bëre arène.
Arène.
Booba xam nga dëkk ba dañuy tëgg ay arène.
Mbelaka Jaw, Gandiaye. Te ñooñu dañ bu ñu demee dañuy bëre ci ñun, dañuy bëre ci ñun.
Ñu bëre seen biir.
U amul ñun ñoo bokk écrit. Dañoo bëre mu daan ma.
Ndeysaan.
Ma fekki ko mbel xapam daanaat ko. Suñ làmbu jeex.
Ndeysaan.
Ñu ñëw bokk écrit séeréer. Maa nga ne ñu mënuma yore ñaari xele ñuy bëre.
Ñuy bëre.
Mu ne da ngeen di mayante. Bu ngeen dematee ci làmb da ngeen di mayante. Booba mënuñu woon mayante ndax ku ci ne daan na sa Te maa ko mujj a daan.
Daan nga sa morom, dëgg la. Dëgg la.
Waaw. Te booba am na benn paa boo xam ne moom lay àndal, moom moo ko doon takkal. Waaye bi ma ñëwee dama ñëw jox ko sama tànk yi, ma ne ko takkal. Ndax tombe danaa ko daan tey. Mu ne ma xii déggal li xele bi wax waaye.
Ndeysaan.
Waaw.
Boobu da ngaa gëm sa bopp.
Booba dama gëm sama bopp ndax booba dama entraîné ba fees. Yéeg ci di nii ba fees. Comme li ngay wax nii rek, entraînement. Sëriñ. Entraînement mooy baayam.
Da ngay wax kay. Sëriñ?
Sëriñ.
Ah.
Entraînement mooy baayam. Est-ce que yow tey mën nañ la takkal tey Modou Lo ba nga daan ko?
Mukk.
Tey yow mii mën nañ la takkal Modou Lo ba nga daan ko?
Combat Modou Lo Ama Baldé mu ngi nii père ngay gis nii.
Waaw.
Commentéral ma combat bi par rapport ak ñaari mbër yi. Seen takkaay, kii takku na, kii takkuwul.
Waaw.
Kii mu ngi tàllal ay loxoom di ñaan, xaw ma day jat, xaw ma lu muy def. Kële kabar na ay loxoom père.
Waaw.
Jamono ji boo fi tollaan loo daan yëg?
Comme fi ma toll nii, lii combat bi. Xam nga booba làmb ji ubbiwul. Dama waxoon.
Dëgg la.
Dama waxoon Boucar ne combat Modou Lo ak Balla ak Ama Baldé bu nekkoon ni ma la juree ñu laa juree Ama Baldé du ñu boole ren.
Ndax boobu loo yaakaaroon?
Ndax xam naa ne bëre Ama Baldé ak Modou Lo dañoo déggoowul. Te bu ñu gis nga lamb ji dafa am loo xam ne yow boo nekkee bëre.
Xoolal fii père bi mu ko wëree ndombo fii.
Waaw, bi mu ko waree ndombo fii mënul génn ndax de koo teg tànkam bale ca gannaaw la tànkam bale.
Waaw.
Gisoo fi mu teg genou bi ci suuf.
Da ko bloqué.
Waaw, da ko bloqué.
Da ko bloqué.
Bi mu ko bloqué ba pare loxo bi da koy yeew. Day yeew loxo bi, ndigg li du mën a dem.
Da koy yeew. Du mën a dem.
Waaw. Fii amul lu mu mën a def ba génn ci combat bi.
Bërëc bërëc Bërëc.
Bërëc ci. Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo père.
Waaw.
Ma ñëw ci làmb rek avant comme ça ñu may la tuuti nga mën a naan ndox.
Waaw.
Làmb dégg nga père palmarès bu riche bu mu wax tey. Par rapport ak fi mu jaar ci làmb tey. Fitam, jomam, gëm-gëmam moo tax tey mu yegg fi mu yegg tey ba tey koo ne Ibou Diop Mbelo Ngij rek ñoo xam ne jëmm ji toog la.
Waaw, mu joxe exemplaire bu leer. Bëri na boo bàyyi nii lu mu la si tegalul mënoo ko si tegal dara ñaawu si moom. Waaw, di ko félicité bu baax, di ko ñaanal taxawaayam yàgg bu waro ba mu am rêve boo xamante ni moom li bëri na nag.
Waaw.
Mais dañuy ñaan yàlla na fekk njariñu bëri bi ndax bëri ñaare ku ko def niilul.
Waaw.
Sa doom a koy jëli wala sa sët. Nit bëriwul, bëri na ba bëgg a papay Balla Gaye. Amul woon li Balla Gaye am
Amul li Balla Gaye am ci làmb mukk. Amul li Sa Thiès am ci làmb.
Waaw, doomu mbëri yu bëri liñ am seen papa amu ko, waaye seen papa yeneen gën a ñeme.
Dëgg la.
Yee nga bëri. Dafa goo ko mbër de.
Keroog dama toog.
Yee ko rek mu dem bëri. Te amul misik. Dafa goo ko mbër. Ñeme woo ko mbër.
Ñeme woo ko
Ñii da nga leen daan woo téléphone ñu ne la xaar ma fa wàcc ci super bi ñëw ñu àbb sër si mbootaay gi.
Jox ko.
Jox ko. Mu dugg defaral ñu ko ñu ànd ak moom ñibbisi te daa tàggoon Thiès wàcc làmb ja.
Dëgg la.
Am na ba taay. Làmbi mbëyeen. Mbëyeen ba sa wetu tay ba. Nit daana jóge foofu ñëw foofu ñu ne ko làmb ji sa waay mi ngi koy toj. Comme Pa Moussa nga koy toj, Moussa Diop a ngi toj làmb ji mu paase foofu jëw bala mu ko àggale. Te bu ñëwee day tàllal loxo yi rek boo dox loolu dina si am combat. Parce que nit ñee soxla moom ku daan kii parce que seen sonal nañu.
Dëgg la.
Làmb mënatoo koo def. Parce que làmb dafa am lu si bokk lu si dugg. Te bokku si. Maanaam nit ndaje mais mu du làmb kese. Ndaje yar moo ko war a jiital. Ñoom bëri ñoo war a bëggante. Tey xoola paa bi yenn saa nga tudd koo xamante ni ñooy bokk écurie danaa la wax dëgg yàlla bokk nañ écurie waaye daan na ma.
Wax wax ju rafet.
Tey xoolal ni muy maye ñooñu. Tey lu tax booy koo si wax.
Diw dalaa daan mu mer.
Mu ne la waaw. Bu ma waxaat jël boobu. Xoolal ñoom si ñii lañ war a roy.
Dëgg la.
Parce que ñii ñoo liggéey mbooy gi ba mbooy gi leer. Ñoom ñuy ñëw di encaisser. Ñii ñoo ruuj tool yi toppale affaire yi lukkat. Ñoom dañuy ñëw ji gerte gi ñoom déq la ñuy def ak récolter.
Déqi nag defe naa ne métti gi yàggul. Ku ñemee janal sa machine ku ne sa gerte mucc. Waaye boo tondalee machine ba gerte ko des sa biir suuf sa. Ñoom nag dañuy nangoo entraîner. Loolu mooy janal machine bi. Mooy nangoo entraîner.
Dëgg la.
Teg ko foo xamante ni fu wóor la. Te xam ne da ngay àgg fii paa bi àgg muy retraité.
Muy retraité.
Mën a wax cur mu rafet. Wax am naa 15 combats, 15 victoires.
Te loolu nee na si préliminaire yi la.
Te xool waaw.
Duggagul ci grand combat yi.
Waaw.
Waaw, parce que jamono jooju fii léegi da ngay bëri ñaar ñetti combat rek ñu tëggal la grand combat.
Tey semaine bi da si daan bëri ñaari yoon.
Waaw. 15 combat door a bëri grand combat.
Wala mu bëree samedi bi. Waaw, wala mu bëree samedi bi, samedi bi di ñëw mu bëri waat. Boobu mënoon nañ ko laaj leen ñi leen doon fay. Bariwut.
Bëriwul.
7500 ku koy fayeku si ay militaire. So yooyu jamono.
Dem di dem làmb ngay am 15 000.
Waaw.
Waaw.
Dem nga làmb nga am 15 000 nga bàyyi métier ma ndax 15 000. Tey mbër moo si may 15 000 si wéef rek. Mu xas la.
Mu xas la.
Waxal.
Dëgg la.
Mais moo si may 15 000 mu xas la. Te mbër intérêt yi mu am, mbër yi amuñu ko. Ndax mbër léegi technologique bi dox na. Boo wootee ba France léegi ñu wéef la. Nga am noo jëbbanti ko. Benn mbër bu doon tudd rek réception. Woo na ay fansam ñu defar ko ko.
Dëgg la.
Tey ñii amuñu ko woon. Ñii il faut mbër yooyu di leen geesu. Ku si yor ancien gloire bu nekk sa mbër, dee ko nemmeeku di ko geesu.
Bu nekk sa wet.
Loo am bokk ko moom. Da lay bëri lee rek waaye du la tax nga seme. Yenn saa nga gis ku si mel ni Pam Doy tey def na geste bu rafet. Ma bokk ak moom plateau Lutte TV di dem mu ngëbal ma. Ma xoolaat booy bi. Xool Pam Doy. Am caatu Daouda Fall.
Caatu Daouda Fall.
Ñu si commentaire ma koy dóor ay coup.
Te nga dëkk Géejawaay.
Waaw. Ne ko nag bu doon ay club la dugg nga Royal. Booy Pam Ndoye bi muy dem damaa ngëbal bi ma ngëbalee dama tiit. Parce que lu tax ma tiit mooy dama ko foogul.
Def na lu rafet.
Waaw, mais def na lu rafet. Parce que tey jii xoolal tey bu ma maanaam bu ma waxoon lu metti sax, mën naa am du ma ko wax. Mais su ma ko xoolee mu xam ne maa ngi koy wax. Kon du ma ko wax fii. Mais lu neex moo mel noonu. Mbër mu ne da nga si war a jàng. Ñoom bu ñëwee ba xool paa yi bala ñoo entraîné dañ indaale xaalis tuuti dem fekk paa bi fi ñu si école bi. Na ko père jàppal combat bi de démb dafa métti. Paa bi bu doon 1000 francs la day mel ni million si moom.
Bilaay dëgg la.
Parce que booy bëri nañ te kenn cëru ko te yaa ko cër.
Mystique père, di nga mës nañ la jàpp ci mystique bi nga xam ne jàpp nañ la tey si galaaj. Nga xam ne tey moom Ibou Diop nekkul moom Ibou Diop bi ñu xam gaynde gi moom tey gaynde gi ñëwul.
Maa ngi jaajëfal kii ci baat yi bu wax rek.
Lambaloog.
Maanaam daa mel ni dafa bëre.
Leuz. Daa yàgg dund làmb nag.
Daa yàgg dundu làmb. Te itam askanu làmb war na ko ñaanal wër ak wërle.
Amin.
Ndax li muy def day jàppale mbër yi. Ndax li muy wax avantage u mbër yi lay wax. Te li mu wax yépp dafa nekk ci loo xam ne moom la mbër di dundee. Moom la mbër di def. Mbër ki ko yore ba mu garab bi ngay ji ba mu sax ba nit ñi ñëw di ci macc.